Waaw, mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci Gambia, first edition Sàmm Association fii ci Independence Stadium. Ma taxaw ak nag kilifa gi, moom dina ma ko présenté wu, wax ma moom mooy kan.
Waaw, asalaamaaleykum waa Samagal TV, ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant, di wax ne Samagi Association ñoo woote foire, ñu ñëw pour exposer, pour ñëw taaral bés bi si Samagi Association.
Ci nga bokk?
Waaw, si laa bokk, man si association bi laa bokk, membre laa foofu.
Tur bi nan la?
Man maa ngi tudda Ousmane Dramé. Waaw, Ousmane Dramé.
Man ba may def tournée, defe naa ñëw naa sa kër, mais fekk ma la fa.
Waaw, ñëwoon nga fa kay, suma rakk nga fa fekkoon, muy Cheikh Tidiane. Waaw, moom nga fa fekkoon, fekk ma demoon Sénégal. Waaw.
Cheikh Tidiane mooy alamu?
Cheikh Tidiane moom dafa dem jàngi, ñëwagul.
Macha Allah, keroog moom def na présentation bu am solo.
Moom daal moo ma gën a maîtriser xar yi sax, moo tax waxoon naa ko ne ko Cissé Dia mi ngi war a am édition, soo ñëwoon moo doon dàq. Dëgg la kay.
Tey nga ñëw exposé, kañ nga dugg càmm gi?
Waaw, càmm gi yàgg naa si nag, parce que am naa si ay 15 ans, waaye booba fekk nekk ma di yar laadum. Càmmu laadum gi daal presque ay 200 laa si war a am fu mu toll nii, waaw.
Foo mos a yare fii Gambie?
Waa Gambie, waaw, man Gambien laa, fii laa juddoo, fii laa yoroo, waaw.
2 ans nga am ci kii bi, noo daan yare? Da daan yare pour tabaski wala da daan yare yaru kër?
Waaw, dama daan yar yaru kër, ay tulaabeer laa yoroon. Dama daan yar ay kuy tamit yoo xam ne dama leen daan jaay tabaski. Waaw, ba léegi sax loolu moom mooy suma liggéey.
Waaw, ba bàyyi woo ko rek?
Non, bàyyiwuma ko ba léegi, dara laa jógee nii sax.
Ah, très bien, parce que loolu mooy tax ñu mën a amal suñu bopp ay xaru tabaski.
Waaw, dëgg la kay, dara.
Ñëpp bëgg bàyyi xar yi tabaski dugg ci laadum yi tamit lu am solo. Xaru tabaski lu am njëriñ ci réew.
Non, du am njëriñ. Man lu may conseil éleveurs yi, képp ko am espace, nga am géniteur yi laadum, utal ay tulaabeer yoo xam ne nga def leen si box, nga juddule ay kuy yoo xam ne bu si am one year rek mën nga koo jaay xaalis bu bëri.
xar Voilà, un an rek day nekk.
Waaw, da nga koy jaay xaalis bu bëri, waaw, wax dëgg na Yàlla. Waaye bu dugg si laadum yi rek bàyyi xari tabaski, am na si solo trop.
Macha Allah.
Waaw.
Tey yan saa nga commencé?
Waaw, man maa ngi commencé si Setu Saloum, mooy maal bi nii.
Waaw, ok.
Waaw.
Ah, moom nga njëkk a jënd ci maal?
Déedéet, jëndoon naa beneen maal boobu, dama ko jaay. Boobu benn doomi magistrat la woon. Suma benn grand bu baax, maa ngi ko nuyu passage, mu nekk ba Daara Jolof, ñu ko Pape Keita, moom moo ma ko joxoon. Waaw. Waaw, boobu jaay naa ko.
Mais liggéey na fa foofu wala?
Waaw, boobu amoon na fa, fekk toboon na xar yi, waaye xar yi bala ñuy wàcce fekk buñ doon jur si amoon doom bi si leen daanu.
Ah, d'accord.
Waaw.
Kon benn doom new fa?
Déedéet, moom benn doomam nekku fa.
Kii nag?
Waaw, kii mooy Yus Bamba. Yus Bamba.
Ok.
Yus Bamba, waaw, mooy maal Waaw, Bamba du Maas, waaw, bii mooy toomaay Bamba du Maas.
bi. Ko tuddee borom Bamba du Maas. Mooy turandoom bi.
Waaw, mooy turam dorom, waaw.
Ok.
Waaw, maa ngi ko jëlee si Paax Jaxate Tëngéej.
Ok.
Waaw, foofu laa ko jëlee.
Ba muy am ñaata mois?
Boobu mu ngi am 11 months.
11 mois tey.
Waaw, 11 mois. Léegi fu mu nekk nii mu ngi 26 mois. Waaw.
Macha Allah, Pape Jaxate moom toj na toj na Gambie.
Waaw.
Mais femelle yi mu àndal nag, gis naa bu marron, bu weex ak bu weex tàll.
Waaw.
Lu ñuul ci baal mooy kan?
Waaw, femelle bi moom doomi àll la.
Mooy tête nii boobu.
Waaw, mooy tête nii boobu.
Doomu àll ban?
Moom doomi àll gay la.
Ah, ok.
Àll gay.
Moom Dakar la jóge, Sénégal?
Non, moom maa ngi ko jëlee Daara Jolof.
Ah, ok.
Daara Jolof la bàyyi ko moom.
Ok, waaw, Daara Jolof nga ko jëlee.
Waaw, foofu laa ko jëlee.
Moom ba mu am ñaata mois?
Moom presque mu ngi fii, bii mooy deuxième portem fii. Waaw, bii mooy deuxième portem fii nii. Waaye fu mu nekk nii mu ngi si quatre portem daal.
Kan moo ko tëb?
Moom fu mu nekk nii Youssou Bamba moo ko topp, mu ngi am ak moom ay doom seex, ñaari doom yu jigéen. Waaw, mu ngi am ak moom ñaari.
Mbote yi nag?
Mbote yi bi doomi Looti Gay la, moom jarbaati Àll Gay la.
Mooy bële. Borom couleur verte.
Waaw, borom couleur bu verte bi boobu mooy Looti Gay, moom moo jur.
Ok.
Moom si la huit bi la am un mois fu mu nekk nii.
Nii nii.
Waaw, nii nii, waaw.
Looti Gay moo ko jur.
Waaw, Looti Gay moo ko jur, moo Youssou Bamba.
Ok.
Moo Youssou Bamba ñoo ko jur.
Kon Looti Gay ki moo ko jur?
Looti Gay, waaw, moo kii ñoo bokk.
Ah, ñoo bokk.
Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk.
Kii nag?
Kii moom maa ngi ko jëlee suma benn grand, mu ngi jógee Mbuur.
Mooy borom baat bu ñuul.
Waaw, mooy borom baat bu ñuul bi. Waaw.
Marron bi?
Morom bi moom maa ko juddulee. Waaw, maa ko juddulee.
Léegi mais mâle bi moom moo jur mbote yëpp.
Waaw, mâle bi moom moo jur mbote yëpp.
Macha Allah, kon la production.
Waaw, kontaan naa si trop, dal na xel trop production bu ma gis, waaw.
Noo gisee foire bi, première édition bi?
Ah, première édition bi, ah, daal nu ma ko gisee daal am na niveau si man. Ndaxte first édition mu mel nii moom, organisation bi nu mel yëpp. Vraiment jaar na yoon daal, mu ngi mel ni maa ngi biir Sénégal.
Très bien, voilà.
Ndaxte man mi dama daan dem foire, dem naa foire Touba, déplacé naa fi dem ba Mbour.
Waaw.
Loolu yëpp fekk xaw ma fa kenn sax, waaye bëgg élevage.
Bëgg élevage rek.
Waaw, ak grand xaasum xan mu may jokkoo si groupe yi.
Waaw waaw.
Moo tax ma dem fa, fekk xaw ma fa kenn sax. Suma gars yi bëri na ñëw, yow da ngaa am jot.
Noonu la, noonu la.
Ma ne non, élevage moo ma ñor, moo tax ma fay suma xaalis dem ba Mbour, Nekk si foire bi Touba tamit xew la woon, ma dem ba foofu. Waaw, élevage moo waral loolu moom, wax dëgg na.
Ah, kontaan.
Waaw.
Kon jox ma numéro bi, adresse bi.
Waaw, numéro bi 77 94 634. Waaw, boobu mooy numéro téléphone bi. Farm bi mu ngi Talinding, Talinding Kunjang, foofu la farm bi nekk. Foofu la, waaw, Talinding Kunjang.
Jërëjëf.
Waaw, foofu la farm bi nekk.
Kontaan naa ci.
Waaw, kontaan nañ trop.